Dal leen ak jàmm. Walf Quotidien ci xëtam bu njëkk xëy di ñu jàngatal premier ministre Amadou Ba. Yéen cabinet moom mooy kan, dooleem ak fa mu mun a ñàkkee doole ci wetu njiitu réew mi Macky Sall. Ñi seen xam-xam màcc jëm ci wàllu politique, analyste politique Pathé Mbodj jàpp ne lu mun a doon ndëgër layu Amadou Ba bokk na ci faw mu gëm boppam, warta naagu ci wetu njiitu réew mi Macky Sall, ndax Amadou Ba moomule daanaka na mu jege Macky Sall doon na lu ko xañ élection locale yeeg élection législative yi ñu jógee. Yéen cabinet Walf Quotidien xëy ñu ko leeralal ci xëtam bu njëkk. Le Quotidien ne gouvernement bu bees bi Amadou Ba jiite am na lu bari lu leen xaar ci jamono ji te jàmp lool, ñoom ñu war cee taxaw. Abdou Karim Fofana, jër ngi ñu denk wàllu njënd ak njaay, ñu ngi koy xaar ci njëgu dundu gi, njëg yu cher yi lool ci marché bi. Alé Dieng moom njiital UNACOIS Yeesal jàpp ne mbir yi du yombe noonu ni Abdou Karim Fofana ak nguur gi waxee ne daañu jublu ci wàññi njëgu dundu gi, loolee dina mun a doon lu jafe lool ci ñoom. Alé Dieng moo ni waxee. Ñu wax ci wàllu njàng meek njàngale mi, Cheikh Omar Anne mi ñu denk wàllu googule kaala ci école bi, ndax ñu bari ci syndicaliste yi tàmbali nañ ko ñaxtu. Yéen bi di Le Quotidien moo ñu ko yëggee. L'Observateur ne tey ma yëggee leen li xaar gouvernement bu bees bi te mu doon lu jàmp lool. Bokk na ci askan wi ñu ngi xaar saafara am ci lu gaaw mu ñeel paj mi sooxe na lool, njàng meek njàngale mi, justice am ñu ne te detul njaaxaanaay, napp gi mool yi teer si nañu te indaale wu ñu jën, mbéy meek béykat yi dëkkee di ñaxtu, wàllu tàggat yaram ak yeneen ak yeneen. L'Observateur ne lii moo jàmp tey, nguurug Macky Sall war cee taxaw, rawatina gouvernement bu yees gu ñu fii taxawal. Yéene kaabi di Turbine taxaw ci coowal troisième mandat. Mel na ni gouvernement bu ñu taxawal tàmbale na fës lool ci njiitu réew mi Macky Sall, mun a daganaat baatu askan wi ci élection présidentielle yu 2024. Turbine gis ne moom njiitu réew Macky Sall bu jàngee ci Patrice Talon, njiitu réew Bénin mi tegaat ci suuf troisième mandat gam buggoon a daganaat ca dëkkam, jàpp ne mbir yi jaru ko ba tax na woon na ginnaaw ci wàllu troisième mandat googule foofee ca Bénin. Yéene cabinet njiitu réew Macky Sall mun naa topp ci ay tànkam ba daanaka jël lépp faxasaat ko ci suuf, tegaat lépp ci wàllu troisième mandat. Yéene cabinet di Enquête ne coow li mooy Ismaïla Madior Fall, moom la ñu dénk bees jor gi ñu dénk wàllub yoon. Yéene cabinet moo ne de am na défaite ñaari yoon ca Rufisque gamu fekk baax, gagné nañ ko ci élection locale yi, gagné ko ci élection législative yi ñu jógee. Yéene cabinet li sabab dellu suwaatam bokk na ci dossier yu tàng jër yañu ne ñoo koy xaar ci jamono ji, bokk na ci dossier mbirum Adji Sarr ak Ousmane Sonko, dossier geneen te mu tàng jër mbirum Barthélémy Dias ñeel dossier ndem si Yàlla Fatou Ndiaga Diouf. Yéene cabinet di Critique ne ay waxtu donga ci des, moom Barthélémy Dias yoon dina addu ci mbiram procès en appel googe, dogalu atte ba ëllëg ak jàmm lañ koy xaar. Barthélémy Dias moomee la ko mun a sowe xëy na statut gamu am ci Assemblée nationale. Yéene cabinet lu toll ci 52 député te feggoog bokk ci kujje politique bi taxaw nañu tembe ngir feggoog Barthélémy Dias, jàppal ko tànk ca palais de justice. Yéene cabinet di Vox Populi ne mat na 10 at ak 9 weer yoo xamante ne ba léegi ñu ngi nekk di xaar googu de procès en appel ñeel Fatou Ndem si Yàlla Ndiaga Diouf. Yéene cabinet ëllëgu politique Barthélémy Dias ëllëg ak jàmm lañ koy xam, ndax yoon dina ko setal wala boog dina ko dugalaat ndungu siin. Député wu Yewwi ne daañu gàlloo seen écharpe, fas yéene amal te ndefalu ñaxtu foofee ca palais de justice. Critique ne verdict ba lañ ci xaar ndem si Yàlla Ndiaga Diouf ak la sabab fatoom, 52 député taxaw nañu tembe. Mu ngi ci yéene kaabi. Yéene kaabi di Le Mandat mu ngi ñuy dégtal député waa Yewwi Askan Wi ne taxaw nañu ci beneen wàll, mooy fexe ba xeex troisième mandat bu njiitu réew mi Macky Sall ne du fi amee. Bokk na ci yooyu les député ne du ñu nangu benn yoon ñu leen di noot ca Assemblée nationale. Yéene kaabi di Sud Quotidien des ak ñun ci pencum ndaw réew mi ak jafe-jafe yi nga xamante ne mun naa gantal doxalinu bureau Assemblée nationale ak yeneen ak yeneen. Abdou Sané di ancien parlementaire jàpp ne assemblée bi le mun na am blocage ndax ñàkk déggoo. Alioune Souané doonoon député ci jamono jàpp ne amul benn texte goo xamante ne daanaka mun naa tënk bureau Assemblée nationale ak yeneen ak yeneen. Yéen kaabi di Sud Quotidien xëy duñu ko leeralal. Les Échos génnagul pencum ndaw réew mi. Député waa Yewwi ñoom gis nañ ne daal daañu delluwaat.
Waat buum ca mboy boy ba fexe ba yëngu-yëngalaat. Daanaka jàmm jeex na diggante opposition beek nguur gi. La koy firndeel mooy député bu Yewwi ne dootuñu may lenn waa coalition Benno Bokk Yaakaar ca Assemblée nationale. Bara Gaye di député waa Yewwi jàpp ne la fa jotoon a xew keroog ci ndorteel 14e législature bi, loole buñ ko waroon a defaat tey ca Assemblée nationale, kenn du leen ca jiitu. Nañ ko defee woon noonu lañ ko dabbaliwaate. Bu ñu sukkandikoo ci Bara Gaye, Abbas Fall di député bu waa Yewwi jàpp ne mbirum mannequin, maanaam mannequinat, taxu leen a dem ci Assemblée nationale, dañ fa war a taxawu askan wi. Alerte quotidien Yewwi fas yéene na daanaka gësamaat Assemblée nationale, du may lenn waa coalition Benno Bokk Yaakaar. Yéen a bi di Stade ne yaakaar nañ ne am na ci ay gaynde yoo xamante ne duñu mun a bokk ci match xarito yi Sénégal war a football laata Qatar 2022. Gaynde yi ña ngay amat seen tàggatu foofe ca France. 22 gaynde ak ñaar ñoo ca jot a teew. Mendy ak Fadiga forfait nañ leen ca. Yéen a bi di Suñu Lamb ne keneen ku ñu forfait ca Qatar 2022 di Matar Ba, doonatul jëriñ gi ñu denk wàllu tàggat yaram. Waa axlu lamb joxe nañ ci seen xalaat. Ali Ndiaye gis ne njiitu réew Macky Sall def na li war, moo xam li tax mu jël Matar Ba jëlee ko fi, am keneen kuñ fa dënk wàllu tàggat yaram di Yankhoba Diattara. Doudou Ndiaye njekko ne jekkutoon ñu jëlee fi Matar Ba, dina jafe lool mu am ku ko fa wutu. La mu munoon ca tàggat yaram dina jafe lool mu am ka mun a matal waar googule. Gris Bordeaux jàpp ne ku doon booloo ñëpp la moom Matar Ba. Bu ñu sukkandikoo ci Suñu Lamb, moom Matar seetaan ak tàccu moo ko dese ci googule Qatar 2022, ndax du fa yóbbu équipe nationale.
Ndayane Négoce International ak
Lañ ci àndal.